Ci kanamu suñu ñu tedd ñii nga xam ne tey jii ñoom lañu yaakaar fii ak fa ñu jëm. Di ci jël ci turu famille Buur Sine Coumba Ndoffène mi nga xam ne tey jii suñu mag, suñu papa, suñu xarit Madak Sinik ñoxobaay Fat Dieng mi ngi nii toog di ñu représenté ñun ñëpp. Di jël kàddu ci turu famille Buur Sine Coumba Ndoffène Famak ak Buur Sine Coumba Ndoffène Fanep mi nga xam ne Yàlla def na ma nekk seeni sët. Loolu xam naa sëñ Assane dina ci dellu siwaat. Ñu teg ko ci loxo kii nga xam ne mooy suma bunt, wax dëgg Yàlla, ci sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou moo doon Alaaji Baara, Alaaji Baara mooy sëñ Fallou, teg ci di xalif général des Mourides. Moom Alaaji Baara moo jël suma loxo bis bi nga xam ne Yàlla def na mu nekk xalif généralu kulli murit, jël suma loxo, jël loxoom, dénk ma ko, muy sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke Falilu. Bon, mu joxal ñu suñu nuyu ñun waa kër Buur Sine yépp, joxal ñu ko sëñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, joxal ñu ko njabootu Serigne Touba yépp. Dama ne woon damay def discours ci français, waaye naa ko wax ci wolof d'abord, su desee ñu def ko ci français. Tey jii ñi ngi màggal bis bu rëy, muy bisu valeur, bis boo xam ne képp koo xam ne waxuma sénégalais nga, mais africain nga, war nga ko fàttelu. Ndax lii bi muy am le 7 juin ba Buur Sine Coumba Ndoffène di dem ci kanamu conseil colonial di seedeel koo xam ne mësu koo gis, bokkuñu sax diine, bokkuñu sax diine, mu fekk fa lu mat 84 chefs coutumiers, roi, chef de canton, conseil boo xam ne ça a été présidé par le chef de canton Mbaxaan, fils de Lat Dior. Tout le conseil ànd ak tubaab bi ci Serigne Touba day fexe jihaad, moo ngi koy fexe ci Daaru Manaan, mooy bërëb bii ñu toog. Ku dem këram di nga ca gis ay armes. Ñu ñëw ci kanamu conseil colonial, ci kanamu roi, chef de coutumier, ñépp ànd ak tubaab bi. Ndax boobu xelu tubaab bi mi ngi yóbbu nañ sëñ Tuubaa Gabon. Buñ ko yóbbee Gabon, fexeel ko façon fexe bu nekk, mënuluñ ko dara. Def nañ ko sous peloton d'exécution, yóbbu nañ ko wiir wiir, yóbbu nañ ko Lambaréné, foo xam ne ay mouche ZD ñoo fa nekkoon, ay weñ yoo xam ne ku ñu màtt nga faatu. Lu nekk def nañ ko sëñ Tuba. Biñ ko mënalul dara ba sëñ Tuba ñibbisi ci ndigalu suñu borom, nga xam ne sacrifice yamu fa defewoon yépp, moom sëñ Tuba moo ne Lépp loo xam ne daj naa ko fi ci ay nattu te Yàlla fay ma ko, pay boobu ak xéewal yooyu yépp Yàlla defal ma ko ci nattu yooyu, may naa ko waa Sénégal. Ijxar rujooxi ilaa xawmi sahadatana wal takfinal yowma jamxil xalxi niiraana. Kooku nag moom la ñuy célébrer tey, ndax bi Serigne Touba dellusee, tubaab bi li mu naroon mooy comme fexeel nañ ko, mënuñu ko dara, dañ koy yóbbu en exil à Madagascar, ndax xam nañ ne suñ ko yóbbalee Madagascar, île la moo gën a sori Gabon te ci ginnaaw Afrique la nekkoon. Suñ ko fa yóbbee bon, Sëñ Touba dootul dellu si. Ne serait-ce que trajet bi ñuy dem, 2 ans la ñuy def pour egg Madagascar ci bateau, dellu si waat 2 ans ak la mu fay def, dañu ne fanam du ko mat. Loolu moo doon complot bi nga xam ne conseil colonial moom la ñu tënkoon pour ñëpp signé ko pour ñu yóbbu Sëñ Touba Madagascar, ci tuumaal ko ne day fexeel guerre sainte contre le colon. Ci le Buur Sine devant le conseil colonial, suma maam ne leen: tuuma bii ngeen ko teg dey, man ànduma ci. Ñu ne ko loo bokk ak moom? Mu ne musuma kaa gis. Mbaaxaan ñëw taxaw ne ko bon da ngay weddi suma tuuma. Mu ne ko weddiwuma la, dama mënul comprendre man Buur Sine ngeen yóbbu nit ci 7 at ak nangam, fexe lu leen dara, loo leen ko teg mu tegoo ko, ngeen dellu sekuwaat, kooku ne day wëlbatiku di fexe jaat pour guerre ak yéen, pour fayu ak yéen. Loolu suma xel mënu ko nangu. Su dul woon seede Buur Sine boobu, tubaab bi peloton d'exécution lay ñëw, mandat de portée la ñuy def Serigne Touba, fekk ko Daaru Manaan, yóbbu ko gat Madagascar. Waaye ba ko Buur Sine seedee, ñu xool Buur Sine ak valeur am ak dayoom, ñu ne bon dañuy dem visiter kër ga, ndax li Mbaaxaan wax dëgg la. Si lañ ko fekkee fii ñu toog fii, kër gaa ngi nii, fi lañ ko fi fekk. Ay sàkkete ko wóoroon ak ay néegu ñax fekk Sëñ Touba. Ba Buur Sine nag seedeel Sëñ Touba le 7 juin, dafa ñëw le 13 juin fekk ko ba bis bi dellusee, dafa ñëw fii fekk ko, ne ko man de seedeel naa la, seedeel naa la, ndax dañ ma wax loo xam ne suma xel mënu ko nangu. Sëñ Touba ne ko loolu mooy lan? Mooy dañu ne yow danga fi denc ay gànnaay pour attaquer tubaab bi, te loolu suma xel mënu ko nangu, ndax ku la yóbbu 7 at ak nangam, fexe loo leen dara, nga dellu siwaat fii, suma xel mënul nangu ne yaa ngi fexe noo leen attaqué waat. Sëñ Touba ne ko loolu foo ko teg? Mu ne dama xam ne nitu Yàlla nga. Sëñ Touba ne ko fa nga jëndee sa àjjana. C'était le 12 juin 1903. Le 13 la ñu def visite bi. Toute l'administration et les pelotons administratifs étaient prêts pour que suñu gisee benn gànnaay ci biir kër Sëñ Touba, ñu jàpp ko yóbbu ko Madagascar. Buur Sine ne Sëñ Touba danga may may man ak samay guerrier, ñoom ñëpp di sumay maam, mun nañ leen limal ku ci nekk turam, ma wër kër gi, ndax dama xam suma mbokk ceddo yi, mun nañu tëdd ba guddi, mun nañu tëdd ba guddi ñëw suul fa gànnaay. Heure visite bi su ñëwee ñu gis fa gànnaay yooyu, te kon dañuy weddi suma wax, te man ak yow yëpp la ñuy boole yóbbu Madagascar. Sëñ Tuubaa ne ko defal naa la ko. Fii ngeen toog nii, Su may maam yi ñoo ko wëroon ba kenn suulu fi gànnaay. Fii la Sëñ Touba wooye rabbi bi ma yashrahu. Fii la Sëriñ Touba ne képp koo xam ne mus na ko tooñ moom Sëriñ Touba, wala mus na ko def lu ko mag naqadi, wala mus na ko jàdd, wala nu mënta demee mu def ko loo xam ne jaaduwul, képp koo xam ne suma noon nga, jégal naa la. Fii la ko Sëñ Touba waxe: yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaha. Fii la woon. Fii kër gii la Sëriñ Touba ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk ko fi guddi màggal. La ñu saafonte nag ñun loolu ëpp na suñuy kii. Fii la, fii kër gii la Sëñ Touba suul ay téere yu bari, xasida yu bari ak mbóot yu bari yoo xam ne ba mu jógee Gabon fii moo doon wàccuwaayam. Fii mooy sa deuxième résidence après la mosquée de Touba. C'est la seule deuxième résidence de Serigne Touba. Serigne Touba feneen fu mu mus a dëkk résidence surveillée la, dañ ko fa forcé ne la ñëwal, waaye fii la santoon Maam Thierno ne ko defal ma fi résidence. Fii la woon. Waaw, kooku ñëw ba fii mënul egg Touba ndax Yàlla nattu woon na ko ne dootoo gis Touba lu dul da nga ñëw àjjana. Mu ñëw ba Daaru Manaan bi fii lañ ko jëlee yóbbu ko Gànnaar. Mu jógee Gànnaar ñu yóbbu ko Thiéyène, mu jógee Thiéyène ñu yóbbu ko résidence surveillée. Mu des 15 ans à Diourbel, fa la ñëw soog a dugg biir Touba. Fii la mujjee am kër goo xam ne moo ko sanclu, moo ko defarlu, moo fi nekk ak ay wa ak njabootam. Sëñ Fallou, sëñ Moustapha, sëñ Bassirou, ñoom ñëpp fii lañ fekkoon sëñ Touba ak maam Thierno. Sëriñ Touba bi muy sanc Touba en 1887 la njëkk a def Daaru Salaam. Mu def Daaru Salaam doon ñaan Yàlla mu may ko bërëb boo xam ne Yàlla daf ko fay aar, ndax daf ko dénkoon lépp loo xam ne amoon na ci dundam moom Serigne Touba ak diineem ak ay njabootam, ay doomam, ay këram, muy Touba bi. Moom la wax: yallaahu yaa xafiisu yaa zal amri yaa faaxixal xalqi maan bil xaxri nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wa di atun abad. Fii la ko waxe, dénk Yàlla léppam. Mu dellu ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga texee lépp loo xam ne ab dëkk la mu tudd ko Touba ci ca ndimbal ak sa yërmande, nga defal ma Touba nekk dëkk boo xam ne dëkk texe la. Wajxal ilaahi maskani Touba abad li mislasniha bi jaaxe xayri man abad. Loolu la waxoon Yàlla. Bon, sëñ Touba moom moo njëkk a bëgg Touba, moo sanc Touba. Ba muy sanc Touba, àll la boo xam ne kenn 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 musu faa nekk, ndax la ko tax a sanc Touba du ut dëkk bu mel nii ñu yaakaar ne tey di daw nit yi ak daw la ñu yor moo taxoon sëñ Touba dugg ci àll bi sanc Touba di jaamu Yàlla. Bon, kooku kan moo ko gën a bëgg Touba? Waaye tey jii xool leen Touba ni mu mel. Góorgóorlu nañu na, góorgóorlu nañu ba bi mu ko sampee ak doomam yu baax yooyu di jàmbaar sëñ Moustapha Sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad, doomam yu jàmbaar yooyu eggali vision wu Serigne Touba bi mu bëggoon ci Touba. Ba tey amul ci histoire dëkk boo xam ne ci àdduna en 100 ans jóge nga 50 habitants dem 400 habitants en 1981, en 2026 nga def fa 2 millions d'habitants. Loolu sëñ Touba rek ko am. Sëñ Touba rek a am ci ay vision construire dëkk boo xam ne mooy la troisième ville la plus modernisée. Urbanistes yi ñoo ko wax. Touba mooy la troisième ville la plus modernisée, la plus urbanisée du monde. Ñu ne leen ndax lan? Parce que c'est une ville circulaire, tout converge à la grande mosquée, comme Boston, comme Paris. Paris soo demee, tout converge aux Champs-Élysées, avenue yëpp Champs-Élysées la ñu joxe. Loolu moom la ñuy wax la ville moderne. Sëñ Touba moo ko def fii ci Touba.
Touba modèle.
Bon, kooku wone na ci ay xemmemam, ci ay vision, fan la bëggoon a yóbbu Touba. Mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Xool leen Touba ni mu mel. Soo jëlee entre 2002 ak 2025, croissance économique bi am Touba, li ñuy wax dédoublement de population. Population day doubler chaque 10 ans wala chaque 25 ans. Croissance de population bi Touba am, amul benn réew ci àdduna bu am croissance boobu. La plus forte croissance, 5,95 % chaque année. Loolu mooy lan? Mooy Touba chaque année 52 000 habitants yu bees ñëw dëkk fi. 52 000 nit ñëw toxu ñëw dugg biir Touba, 52 000. Loolu soo leen demee ci statistiques yi ANSD di ngeen ko fa gis. Amul benn dëkk, même Dakar, boo xam ne at bu jot 52 000 nit dinañ fa ñëw toxu si fa, toxu si fa rek, soit des raisons économiques, soit des raisons spirituelles, soit des raisons sociales. Touba rek la am. Waaw, yaakaar ngeen ne dëkk boobu nga xam ne tey jii ba ko borom sosee ba fii ñu toll matul 100 ans, mi ngi rëkk ak la première ville la plus démographique muy Dakar, la capitale du Sénégal. En moins de 100 ans, Touba est devenue la deuxième ville la plus peuplée du Sénégal et la plus économique aussi, parce que ña fa dëkk dinañ lekk, dinañ naan, te ku lekk naan solu jël oto di ko dawal, yaa ngi fay ay taxes yu jëm ci gouvernement bi. Waaw, naka la ñu mun a de Léopold ba fii ñu toll ak Touba li mu indil Sénégal ci ay retombées économiques? Touba rek a am les quatre grands màggal yoo xam ne dinañ mobiliser plus de 1000 milliards par année ci li ñuy lekk, li ñuy solu, li ñuy jël essence di ñëw, li nit yi di fi dund, li ñuy fay électricité, électricité ku ko moom, li ñuy ci fay ci ay ndox, li ñuy jënd ci ay matériel. Donc mu doon moom en même temps non seulement la deuxième ville la plus peuplée, mais dafa doon la deuxième ville la plus rentable économiquement ci koom-koomu Sénégal. Mais xool leen tey fu Touba nekk. Xool leen yéen ñuy dugg Touba bis bu nekk, mbedd yi ni ñu mel, ni ñu yàqoo. Xool leen jafe-jafe ndox, ndox bu ñu naan, ndox bu neex, ndox bu ñu jàppee ci biir Touba. Xool leen problème électricité yi Touba am.
Xool leen xale yi taxawaalu, amuñu benn liggéey, amul benn industrialisation bu wër Touba. Xale yi lenn la ñu am, mooy seen seul avenir mooy jàng alxuraan, jàng diine, génn. Amuñu dara loo xam ne mun nañ ci jàpp ci liggéey. Xool leen ku ci nekk ci yéen rek, xool leen fa nga dëkk ci Touba. Inondation yi su ñëwee, amul benn benn famille boo xam ne su commencé taw sa xel day dal ci sa njaboot, ci sa bopp, ci sa kër. Ñaata nit ñoo déménager dem ci yeneeni gox, te fa ñu déménager fa la seen maam yi joxoon, seen baay yi joxoon leen kër yooyu, ñu bàyyi kër googu ndax ay ndox yu yàqu, ñu dem dëkk foo xam ne xëy na xalaatuñu fa woon dëkk. Bon, li ñuy ñaan mooy dafa jot ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu réew mi, te rawatina képp koo xam ne tey jii falu nga Sénégal, falu nga fi président, su Touba ñëwul woon ci ay voté doo falu président boobu. Touba a toujours gagné pour tous les présidents successifs. Ndax Touba bon mérité na lii nga xam ne moom lay dundee? Bon, xanaa jot na ñii nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ndax Yàlla mooy fale, ñu commencé gestu Touba, ñu defar Touba. Ndax Touba kat soo doon calculer sondeel boo fi jënd fay nga taxe gouvernement, kilo ceeb boo fi jënd fay nga taxe gouvernement, oto boo fi jënd essence bi fay nga taxe gouvernement, électricité courant boo fi fay fay nga taxe gouvernement, ndox boo bu neex boo fi naan fay nga taxe gouvernement. Waa taxe yooyu yëpp waa Touba di ko fay, nekk deuxième ville la plus peuplée, kan moo gën a indi ci gouvernement bi xaalis ku dul Touba? Mais pourquoi bon ñu mun a négliger Touba ci situation bi mu nekk? Bon, dañ leen di ñaan ñu commencé gestu Touba, defar Touba, ndax boroom mi nga xam ne moom moo sas Touba bi. Waaw.
Les grandes lignes nga dugal ci direct bi commentaire.
Waaw, donc ñaanuwaay ñaan boobu la ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo yor réew mi commencé def des plans directeurs pour développer la ville de Touba, daf ko mérité. Loolu moo doon suma message ren. Di ñaan tamit murid yi, seen ngëm ci sëñ Touba kenn na tablewu ko, te bés bu ñu takk woon pas-pas bi ñuy wone ci defar Touba, je pense que Touba war na mun a dépasser ci capitale àdduna bi yëpp. Touba war na egg fi nga xam ne ki nga xam ne moom moo ko sos, vision bi fa mu ko bëggoon a yóbbu Touba. Ndax kat nee na ci bayit lépp loo xam ne am na Makkatal Mukarram wala Medina war na mun a am Touba. Bon, nañ ko ci jàppale. Maa ngi sant délégation yi nga xam ne ci suba ba léegi ñëw nañu. Maa ngi sant kilifa yi nga xam ne tamit non seulement déplacé wu nañu, mais ñëw nañu ba kër ga. Di sant tamit koo xam ne Yàlla moo ma ko dénk, te ba ma ko dénkee ba léegi musuma am lu ma naqadi ci moom, muy suma soxna, soxna May Abu Falilu Mbàkke. Suma mbokk yi gërëm nañ ko, suma rakk yi gërëm nañ ko, suma mag yi gërëm nañ ko, sumay waajur yi gërëm nañ ko.
Ñun taalibe
Di sant tamit waa kër Buur Siin yi nga xam ne bis bi nu mu toll rek ci ñoom la.
Di sant soxna Issa Ahlul Café mi nga xam ne jàpp na ci bis bi, ak liste boo xam ne damay bàyyi sëñ ñaa mu limal leen liste bi nga xam ne ñoom laay sant. Maa ngi leen di gërëm. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.